Waa suufiya duñu musa raddante. Suufi du musa radd moroom suufi yoon, jamais de la vie, parce que xamante nañ, parce que ku nekk am nga say mbóot yu la doy yoo xamante ni saa yoo dajee sa moroom rek, keneen ki yor na ci yow ay mbir. Moo tax lu coow li bari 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 bari, doo la gis ñu dajji, ñu dajji, ñu dajji Laayeen. Loolu jël exemple Matar Sarr. Matar Sarr, lu waxam bari bari bari, lu fitam rëy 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 rëy, lu mu mun a yuuxu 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 yuuxu, mosoo leen dégg Matar Sarr del ak xaar ba appelu Laayeen ni ñëw, mu taxaw di dajji Laayeen ni. Benn suufi dalaa xam buy dajji Laayeen ni, benn suufi muy tons. Xam nga leen tons gaañ boobu mu dafa ni laa gis ay vidéo am, nee nañ tons te mu xees nii. Kooku da mooy benn suufi boo gis muy dajji Laayeen yi. Ku doy war la nag, waaye moom la laa ci xam. Benn suufi buy dajji Laayeen yi moom laa ci xam. Waaw, ci ñii di génn di mbelele di wax. Waaw, mais kan ci suuf yi tey ngeen gis muy xalif général tey, xalif général wala ustaasu suufi yi nekk fii di wax, nga xamante ni lu waa ahlu sunna def ñu dajji, ñu génn. Matar Sarr fii la génn di dajji El Cheikh, parce que nee na El Cheikh dafa woote woo yonente. Nee na El Cheikh daa wax ni yonente bi feeñu na ko, mu génn di ko dajji. La yonente bi feeñu na ma ak man yonente laa, bon moo gën a garaaw? Yonente bi feeñu na ma ak man yonente laa, bon moo gën a garaaw? Mais Matar Sarr gisoo leen muy taxaw comme lu muy joxoñee naan El Cheikh day fen la. Moo tax mënoo ko joxoñ, nga taxaw nga ne ko woote woo yonente da ngay fen, nga taxaw nga ne laay ni seen Isaa Laay du yonente la. Moo tax doo ko def, duñ ko mus a def. Ahlu sunna yi ñoo koy def ak yenn gaa yi dëgër fit yi, yenn peut-être booy comme genre gaa yi boobu noonu, ñoom ñoo koy wax. Mais kan si ñoom rek mooy toog dajji Laayeen yi, leeral nit ñi ni mbirum Isaa Laay mi, Limaamu Laay mi woote yonente du dëgg? Kan si ñoom moo koy def? Waaye nag pare nañ xool beneen affaire boo xamante ni lu gën a oyof loolu, lu gën a garaaw loolu la, ñu ciy kaas, di si coow, di ci sonal nit ñi. Umar Sall daal lañu yàkkamte. Umar Sall bu génnee moom, ñoom ñëpp ñu génn, ku nekk di jaay dëgër fit, ku nekk di am looy wax. Waaye bàyyi laay mii na yonente la, wallahi 90% ci sëriñu tijaan yi xam nañ du dëgg. Ñoom ñëpp sax xam nañ du dëgg, xam nañ du dëgg. Ustaas yi nekk ci télé ak rajo di défendre tasawuf, di dal ahlu sunna, wala ñoom ñëpp xam nañu bàyyi laay du yonente. Matar Sarr xam na bàyyi laay du yonente. Iran Ndaw xam na ni bàyyi laay du yonente. Oustaz Aliou Sall xam na ni bàyyi laay du yonente. Oustaz, ay oustaz ñoom daraame yooyu xam nañu bàyyi laay du yonente. Ñoo ñëpp xam nañu bàyyi laay du yonente, mais kenn si ñoom du ko dénoncé, kenn si ñoom du ko wax, kenn si ñoom, parce que ñoom loolu seen yoon newu ci. Suufee amul problème nga woote yonente, mais am na problème nga ne ko sa sëriñ daa juum. Lay woon suufee nu mu suufee yées bu mu yées, garaaw bu mu garaaw. Suufee amul problème nga woote woo ab yonente, nga ne yow yonente nga ginnaaw yonente bi, amu ci problème. Amul problème nga ne man maa nekkaat yonente bi, amu ci problème. Mais suufee xam na la am problème nga ne ko sa sëriñ lu mu bind fii njuumte la. Su boobaa day tukkil àdduna, su boobaa day naawal àdduna. Mais leneen amu ci problème. Nit bu ne woon Yàlla la sax, amu ci benn problème. Waaw, da ngeen fi xaj bu deewee taxaw fii ne sa dàll yi moo gën Baqara ba Naasi. Wallaay benn suufee metluwul, benn suufee kaasul ci suuf ci ñu ngande ñu bokk. Moo tax may wax benn sëriñ génnul, wallaay kenn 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 génnul saaga ndey, kenn portewul plainte, kenn dajaloowul. Umar Sall lan la wax? Umar Sall allah allah, Umar Sall allah allah bokkul ci diine. Ñu dajaloo def seen plainte, dem yóbbu ko. Fexe daal, fexe nañ ba tëj ko fa. Kii na sa daal yi moo gën Baqara ba Naasi. Xoolal, mujjul fenn. Muy continuer di wax ay toj-tojam, muy continuer di dekk ak ay taalibeem, muy continuer gaayen di lekk ceebu jënu roofam, Di naan njaram, dara fekk ko ci. Waaw, ahlu sunna yi bu leen tooñee sax, même bu ñu xam bu la am bu amee ku tooñ ahlu sunna sax, bu ñu ko xawee tëj sax, après gis gars yi dem ci suuf dafay affaire, joobay affaire, def intermédiaire ak seeni sëriñ ak yu kenn xamul. Waaye diine ji moom kenn du ko kaasal moom, ñoom seen yoon. Waaw, ñoom waxal diine lu la neex, waxal Yàlla lu la neex, waxal yonent lu la neex, seen yoon newu ci. Tey Sénégal mooy dëkk boo xam ne dañuy woote woo yonente, ay jullit accepté ñooñu di saaga ña leen di critiquer. Woote woo yonente Sénégal tey mooy dëkk boo xam ne di day woote woo yonente, ay jullit accepté leen seen woote woobu yonente, accepté ko, nangu ko, nangul leen loolu, di saaga ñay défendre loolu, di saaga ña naan woote woo yonente du dëgg, ñuy saaga ña wax la yonente bi wax. Yow salaa salaam moo ne salaasuuna kadaabuun, 30 ci ay fenkat, ku nekk di woote woon yonente la, 30 ci ab fenkat. Yow boo ñëwee waxaat loolu, yow loolu soo ko waxaatee, yow la ñuy saaga. Di défendre fenkat ba yonente bi salaa salaam waxoon ni nañ ko dénoncé, ñoom kooku la ñuy défendre. Dëkk boobu la ñu nekk ñun Sénégal. Moo tax ahlu sunna yi rek ngay dégg ñuy dénoncé woote bi Limaam Laay bi. Ahlu sunna yi kese ngay dégg, ñoom ils s'en fout. Waaw, nit bu woote woon Yàlla sax, ils s'en fout, seen yoon newu ci. Waaw, mooy dëkk naafiq dëgg nag. Waaw, mooy dëkk boo xam ne moom sañ nga taxaw wax ibaadu yi la la neex, wax salafi yi la la neex, yow dara du la ci fekk, dara tus. Waaw, waaye nag ña bokk ci tarixa, wallaay kenn du leen laal. Tey ki nga xam ne moom moo toog dem ba ne tey li ngeen dem ba ne ay salafiste, man sama yaay jurul salafiste, wallahi buñ xoolal pour bu jéggalu sax, maanaam xool jéggalu bi rek, ba léegi jéggalu amul, ah, ba léegi jéggalu amul de. Wallahi bu doon ci murit la ko wax, du tëdd ci lal te jéggaluwul. Bu doon tijaan la ko wax, du tëdd ci lal, ndogam du tegu ci lal te jéggaluwul. Bu doon laay la ko wax, ndogam du tëdd ci lal te jéggaluwul. Wallahi du fanaan, dina génn dem ci sëriñ bi sukk tuub jéggalu, ñu filmer ko, diw jéggalu la, nangam nangam, ñu bàyyi. Waaye xool leen ba tey pour bu jéggalu sax problème la, te mu ngi xalaat sax bu jéggaloo ñi gaa yi mere ko. Moom mu ngi xalaat instant bu jéggaloo sax sëriñ si mere ko. Ñoom daal lañ yeb. Moo tax faa ñu am fulla suñu bopp de. Waaw, faa ñu am fulla suñu bopp. Sénégal moom bu amul fulla rek ñu ndongatu la. Waaw, boo fa nekkee di loxal rek, loxal guerre rek, ñu noggatu la. Waaw, ñoo xamuñu kuy loxal den gedde. Xam nga Sénégal lañ xam mbooloo ak kuy wax, loolu lañ xam. Voilà, moo tax mbokk yi ñëpp ku nekk da nga def benn petite vidéo sax nga dénoncé lu am, ñu xam ni ñii existé nañ, parce que ñoom loolu lañ xam. Waaw, parce que ñun xëy na islam daf ñu tere yenn yi, ay yëngal ak ay yooyu, waaye am na nu ñu ko mën a defee noo xam du wuteeg l'islam. Ku nekk au moins defal sa benn vidéo ba ñu xam ne ñun am nañ. Wallahi ñeneen ñi ëpp ñu de, gis nga ay laay ni ëpp ñu ahlu sunna yi, ëpp ñu leen de. Yàlla xam ne ahlu sunna yi ñu ëpp laay ni, ñoo ëpp 100 000 yoon. Mais ahlu sunna yi xëy dafa am yar, Yàlla moo leen yar, yonente bi moo leen yar, dafa am lu ñu xool, dañuy roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais am na fu muy àgg nag, il faut léegi ñu xaw a wane seen doole tuuti, parce que ñoom loolu lañ xam. Sénégalais loolu la xam. Sénégalais xamul lu yolomal, xamu ko de. Boo yolomalee ñu dox sa kaw digg bopp, boo yolomalee ñu lay waaxu. Non, laayeen wallahi laayeen ëpp ñu ahlu sunna yi, Yàlla xam na ne ëpp ñu, mais dañoo gën a bëri yëngu rek, dañoo bëri ay mu ngi noonu. Voilà, mais lii xam nga ni su ko waxoon ci benn tarixa, du fanaan te jégaluwul, jégalu bi du toog bu heure bi te jégaluwul, du ko def. Waaw, mais instant bi mën na toog bu heure bu ko ne, xam ne parce que xam ne kenn du ko song, xam ne ñun duñu def yooyu, duñu songe, xam nañu duñu dóor, xam nañu duñu saaga, xam nañu def dara. Même bu ñu génnee kat wax sax, lu ñu wax wax duñu saaga. Ñun daal ñooy ñi nga xamante ne moom ñun ñooy kumba amul ndey. Waaye nag alaa kulli xaal dëgg noonu la mës a demee. Képp ku nekk ci dëgg nii la mës a demee. Waaw, ñu nekk ci dëgg à chaque fois nii la ñuy demee.
Mais tout dina feeñ te Yàlla lu mu def nag am na xikma. Lii tamit peut-être ñu si bëri nañ si jaare xam la mooy salafiya, parce que ñu bëri xamuñu woon la mooy salafiya. Waaw, mais nañu occasion benn instant pour gars yi mën a leeral lan mooy salafiya, pour ñu bëri xam lan mooy salafiya, parce que Sénégal ay temps nit sañu woon taxaw di défendre salafiya. Waaw, mais léegi am na ñu ngi commencé, ñoom ñëpp ñoo xam ne sax yooyu kii ñu ngi commencé défendre naan waaw, parce que salafiya lii la, lee la, laa la laa la laa la, commencé di leeral. Waaw, mais lu ba gën a metti ci cas bi mooy boobu léegi mu wax lu mu wax, mu ne nemm nemaaral génnul jégalu. Waaw, te bu doon ñeneen ñi la kenn waxatu, bu doon beneen tariixa la génn na bu yàgg. Wallahi wallahi du fanaan. Waaw, bu yàgg génn na. Waaw, léeg-léeg nag am ku naan la noo yéen a maanaam gis ngeen laal pas-pas du mu méttee, yéen dafa dàq laal pas-pasu jaawur. Man ñuy wax loolu dama naan est-ce que ñoom seen bopp yi ndox a ngi ci? Est-ce que ndox a ngi ci? Mais ay nit yàgg nañu di dal salafiya, dal ahlu sunna, ñun suñu yoon newu ci, du ci nekk di comme ni ñu def nii. Mais kii dafa am lu mu représenté, bokkul. Kii dafa am fu mu nekk, dafa représenté ñëpp. Kii tontuwul ci xam-xam, bu doon daa tontu ci xam-xam, bu doon Birame Souleye Diop tey dafa wax ci xam-xam wala mu wax ci diine, mais waxul, mais dafa ñëw di xas ay nit. Moom ñëwul sax ne salafiya mu indi xam-xam. Su indi woon xam-xam débat moom ci xam-xam, mais moom dafa ñëw naan sama yaay jurul kii. Ça veut dire que mafhumul muxaalafa, ñu jur ñii mooy ku bon, mooy ku baax mënul jur salafiya. Loolu mooy mafhumul muxaalafa bi. Waaw, maanaam ba dafa saaga, waxul xam-xam. Ñun dañoo ñëw, ñun ñi ngeen ne dañoo laal seen passeport, ñun dañoo ñëw indi leen xam-xam. Dañ ne sa sëriñ bi ne yonente bi da koo feeñu, jox ko wird boo xam ne yonente bi jox ko saxaaba yi, ana preuve am? Ñu daal di dajji loolu. Ñun saaga wuñu leen, ñun ñëwuñu ne la saaga, déedéet. Waaw, kii daa ñëw saaga. Ñaareel mooy kii dafa bokk ci kii autorité la, kii dafa yilif ñëpp, kii dafa yilif salafi bi, murid bi, tijaan bi, ñeneen ak ñeneen, ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, ci li nga xam ne moom lañ ko dénk, moom lañ ko dénk. Comme du benn, comme kooku warul mën a ñëw saaga ñi di neexal ñee. Waaw, mais ñun lu ñuy def mooy leeral li nga xamante ni sab sëriñ moom la fi bind fekk du noonu, leeral li nga xamante ni sab sëriñ moom la bàyyi ci téeram, bind ko ci téeram te demeewul noonu. Comme ñaari soo ko bëggee boole, vraiment yaa ngi boole loo xamante ni xaajul bay nekk. Waaw, comme ñu àggali Yunus vidéo kii bu paree, vidéo laaye ni su paree incha Allah ñu def dernier chapitre.
كما قال عز وجل: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر.
الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح.
نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.